Sargal Ngoné Saliou.
Waa ci bisam bi la set.
Ñëpp nga sargal, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Ah, c'est vrai.
Di nuyu sama lonko, parce que c'est l'ami de mon ami Samba Ndong, Pape Moussa Sow. Et puis li nit ñi xamul, moo ko Samba Ndong ay xarit lañ.
Ay gaan lañ.
Ay gaan kër lañ, parce que même pour Samba Ndong ñëw si émission bi, Pape Moussa moo ko invité.
Moo ko invité.
Waaw, te loolu dëgg la.
Si si.
Waaw, parfois nga invité si nit na ba pare pëtëxal ko wala suulu ko, yooyu naasul. Pape Moussa, jikkoy sew yooyu da nga ko war a di bàyyi daal.
Non, il faut ñu xam dara tamit. Nekkul ni dama xaritoo ak yow rek. Dañu war a juboo ci lépp.
Oui.
C'est-à-dire contradiction, man Sénégal laa gis. Les gens dañu allergie ci critique wala contradiction. Pape Moussa wax la lii, nga jaar fee. Alors que loolu dafa war a enrichir le débat.
Oui, mais
Mais fii les gens se braquent, boo nee non, d'accord maa yow gis-gis gisee nee na rek ñu ne ah non, bañ na ko wala nangam. Non, il faut.
Mais xam nga mooy li may wax habitude. Maa fee ma gënal dama daa. Boo ci meree nit maa nga yóbbu si police, yaa ko tooñ ba pare. Loolu nag dafa war a am une culture démocratique. Ba nga xam ni culture de débat même dans les écoles. Parce que buñ la doon jàngal, da ngay ñëw nga def exposé. Man dama ko doon def, su ma amee suñu waa classe bi ma mere, damay bàyyi ba ngay def exposé, ma dem toog si kanam pour kii la. Mais loolu yëpp lu ñu war a tàggat nit ñi la, ñu accepter la différence, accepter la contradiction, mën a ni nga amee sa gëm-gëm ak sa sañ-sañ, nga mën a nangul sa morom gis-gisam. Et puis lépp rek ñu teg ko ci cadre réew ba pare ñu gën a def ci ay débat d'idées. Mais ensuite, xam nga, classe politique bi moom mooy tirer, mooy leadership bi. Donc classe politique bi ñoom ñoo war a gën a élever débat bi.
Je suis d'accord.
Nga xamante ni ci intérêt supérieur de la nation. Mënumaa bañ a nuyu nag sama dëkku xol, waa Pikine. Xam nga man Pikine mooy sama paradise. Waaw, di nuyu waa Pikine, nuyu ñëpp. Xam naa boo ma ko mayee, yóbbante àq la. Te il faut ñu def plaidoyer, parce que ñun Yàlla moo ñu may peut-être ñu mën a toog ci kanam di wax. Ba jàpp nañ ni fépp fu ñu mën a toog, fépp kuy sénégalais, sa doléance wala li nga xamante ni moom moo leen yitteel, ñu ko faral di wax, parce que c'est notre tribune. Balaa ñuy tàmbali émission, yëg nga ni ñi nga xamante ni ñooy blessé de guerre yi, mooy les invalides, Pa Moussa, jàmbaar yi nga xamante ni jël nañ seen lépp jox ko Sénégal. Ñu bëri dem ci xare, jële fa ay gaañu gaañu yu metti.
C'est vrai.
Seen situation dafa metti te 3 fan a ngi ni ñu nekk ci grève de la faim. Déjà seen santé dafa fragile, parce que am na ñoo xam ne amuñu tànk, am na ñoo xamante ni ci mine bi ñu jóge woon dafa am ay séquelles yuy topp ci ñoom. Mais comme régime yi passé, da nga doon gis ñu ne la invalide yi ñu ngi manifester, ñu indi ay alkaati, ay hommes de tenue comme ñoom pour gazer leen. Mais cette fois-ci seen naqaru xol mooy bi ñu tàmbalee seen grève de la faim, sapeur pompier ñëw na fi évacuer, mais ñoom liñ leen fa indi rek mooy GMI. Jox nañ ma sax ay vidéo, mais comme image yooyu bugguma muy génn, parce que pour sutura ñooñu. Mais tey c'est important pour que gouvernement bi fi nekk jox leen nopp, parce que amul benn autorité gouvernementale bu fa dem, du ministre de l'Intérieur, du ministre des Forces armées, du premier ministre, du amul benn autorité bu fa dem. Ensuite seen problème mooy état bi daf leen jël en charge seen wàllu suivi médical. Donc état bi fi nekkoon am na yu mu contacté woon ak yenn pharmacie yi, mais ñii bi ñu ñëwee, comme par exemple pharmacie du Plateau, ñoom dañ ne moo leen doon gën a yombalal ci seen wàllu garab, ci ñu leen ko doon dimbalee. Mais tey dañu gis ni pharmacie boobu joxeetu ko. Et ensuite ci wàllu prise en charge am na yu bëri yoo xam ne day sooxe, te gouvernement bi fii mujj am na ay points yu mu négocier woon ak ñoom pour taxawu leen ko. Te ba tey seen problème réglé wul. Donc di ñaan rek ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi ñu bàyyi ñooñu xel, parce que pour man amul ñu gën a diñ, amul ñu gën a nekk jàmbaar ñi nga xam ni doon nañ défendre intégrité territoriale ak défense Sénégal.
C'est important.
Donc di leen masawu, di yaakaar ni suñu message bi dina egg fi mu war a egg, ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ñu mën leen a taxaw.
Ko dégg.
Voilà.
C'est important, merci beaucoup ci plaidoyer boobu. C'est vrai que ce matin ñuy doon jéem a jokkoo ki nga xam te ne mooy Ousseynou Fall par le biais de Ngone Saliou Diop, mais mujj woon jàppandi ndax réseau boo xamante ni dafa jafe woon. Mais baax na comme ni ñu ko fàttalee nii, te bu ñu amee occasion, incha Allah.
Et puis am naa beneen dossier boo xam ne maa ngi ci woon, maa ngi Matar Gueye Jamra. Mais foofu escroquerie Escroquerie état au Sénégal bu ngand ci nekk.
Mame Matar Gueye. Dencal ma ko, maa ngi ñëw ci
Mooy jàmbaar yi demoon Arabie Saoudite.
Waaw. Moom yàgg na ci.
Ca guerre Irak
Ah waaw, indemnité yi ñu waroon jot.
Dañ leen dóor.
Koppar yi génnoon na mais jotuñu ci. Loolu beneen dossier la.
Boo bëggee naa la ko
Cheikh Talla. Ah kay, dinaa ci ñëw yow. Maa ngi lay nuyu bu baax, Pape Moussa Sow, di la ziar. Am mbégte aussi ànd ak yow ci digg penc.
Di la fay Papa.
Li xale naan sa loxo ci soos. Waaye day sañse de pël bi barke.
Sama loxo mi ngi ci Cheikh Mbengue.
Cheikh Mbengue.
L'international.
Cheikh Mbengue footballeur wala latéral.
L'international Cheikh.
Ma ne benn laa xam mooy.
Ba Ousmane xam na.
Goro
sama foofu la nekk. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar.
Bu ñu gisee rek bu ñu laajte.
Bu kenn laajteeti Cheikh Mbengue.
Non, non, Cheikh Waaw.
Mais nag gars yi dañ koy bëgg a jot yenn saa yi. Del def 77 802 97.
Man de Man maa ngi nuyu sama yaay.
Dégguma la de.
77 802 97.
Man maa ngi nuyu sama yaay.
Nga jot Cheikh Nuyu nañ ko, siyaar nañ ko. Donc ma nuyu di siyaar sénégalais yi.
Oui.
Fépp fu ñu mënti nekk ci àdduna bi, rawatina waa Togo.
Waaw.
Waaw, waa Togo nuyu naa leen.
Waa Togo.
Waaw, Mbaye Guèye.
Ah, Mbaye Guèye, Togo.
Togo. Maa ngi leen di nuyu.
Togo.
Siyaar.
Togo.
Waaw, Togo mel na. Waaw, lu la si jaaxal. Di nuyu gars yi ñu ngi ci internet yi.
Waaw.
Waaw, tey ci ñoom laay nekk quoi.
Tey ci ñoom nga nekk.
Seydou Hamilton sama gars yi. Ñoom Babou bu Ousmane Sonko. Waaw, Babou bu Sonko Fall.
Waaw, bu Sonko Fall.
Maa ngi koy siyaar. Ah, Soxna Jaara Pastef. Gars yi ñu ngi leen di nuyu.
Linguère Soxna Design, doo ko nuyu.
Linguère Soxna Design.
Ah, Linguère Bu baax,
Nuyu nañ ko bu baax a baax a baax. Di ko siyaar wér a wér a wér. Waaw, ñu ngi siyaar gars yi Samburu, Seydou Hamilton, Saliou Ndiaye, Cheikh Cissé.
Moom liste la yor.
Cheikh Cissé 64.
Mais de mbër.
Cheikh Cissé 75, c'est ton jeune frère.
Nga ne sama jeune frère.
Lii de mbër bi su daanee ba pare.
Khadim Gueye. Ci internautes yi commenté la.
Khadim Gueye. Waaw.
Ah, lu ma si xam.
Ah, yow tamit nag.
Mais Pape Moussa, am na ci ñoom ñoo xam te ne.
Arouna Diakité.
Waaw.
Papi Cissé. Cheikh Cissé 75 yow laay, le frère de Pa Ousmane. L'équipe 221, Alimatou, Lamine Diallo, Ismaïla Fati, Younous Bao, Omar Mbow. Gars yi maa ngi leen di siyaar.
Nuyul Omar Mbow, sama
Mais Pape Moussa, am na ci ñi ma laaj na ma.
Khadim Gueye.
Ñu ngi lay jàpp kaañ xaw ma ci TikTok bi. Ci bi nga waxee ne am na ku bëggoon jaay benn société.
Waaw, léegi nag war nañ leen ko wala léegi nag war nañ leen ko bëggoon jaay réew mi nag.
Gars yi
Léegi gis nañ ci bëggoon jaay réew mi.
Waaw, gars yi dañoo bëgg leeral. Man ñi ma ciy delloo vidéo bi yëpp naan mais sa copain dañu leeral rek société boobu du
Xoolal. Léegi question.
Parce que ba jàpp ni waaw loolu.
Question.
Sa doom baay la ba pare, sa dëkk ba la nekk.
Waaw, Casablanca kooku sama doom baay la.
nuyu ko.
Non, kooku ci man la bokk.
Léegi Question.
waaw. Waaw.
Man damay laajte quoi, question.
Waaw.
Léegi Doudou Ka, dama lay laaj léegi, est-ce que daa amoon ay Togolais yu war a bëgg a jël ay action ci biir FONGIP? Question la. Après nag bu jaree ñu wéyal.
Ñu wéyal.
Mais tey moom gis naa ko bëgg a jaay réew mi, kon fàtte naa ko bëggoon jaay direction ba.
FONGIP benn.
Fàtte naa ki bëggoon jaay, ki bëggoon a jaay réew mi.
Waaw, léegi loolu dañ koy def si radar bi. Ci radar bi nga koy yóbbu.
Waaw, radar deuxième saison.
Waaw, radar deuxième saison.
Saison deux.
Xam nga
Wurul jaar radar des procédures.
Waaw, dëgg de, radar des procédures.
Procédure bu tijjee ko daay radar.
Waaw, baax.
Mais Pape Moussa, ak yow laay tàmbale parce que xibaar bi dafa mel ni daf ñu dab léegi laa gis laataa ma ñëw ci actualité bi, mooy Lat Diop finalement dañ ko mandat de dépôt. Alors li ma gis ni moom lañ koy toppee détournement de deniers publics la, blanchiment de capitaux, extorsion de fonds. Waaw, Seneweb moo ñu ko xamal ci benn source autorisée. Finalement guddeem gu njëkk ci prison tey lay doon ginnaaw bi dossier bi atterrir ci instruction.
Waaw.